Jampro présente. Ah, mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci Arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri Jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare fii ci Lutte TV. Ki ñu toogal nag mooy Général Malika, war a bëre ak Forza le 1er janvier, Arène nationale. Ñu ci ànd ak Makan Beng, borom Gaston Production, muy waajal bés bu mag, bés bu am solo, comme ni mu koy defee chaque année 1er janvier, mu tëgg loo xamante ni amateurs yi bu ñu fa jógee dañ koy waxtaanee comme ni ñu koy waxtaanee moment yii nii, ndax ku ne xam na ni bés boobu noonu Forza war na fa bëre ak kii nga xamante ni moom mooy Général Malika, Reug Reug war na fa bëre ak Boy Niang numéro 2, Thiatou Daouda Fall war fa bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex galaa la, comme ni mu ko tàmm di defee. Tey nag ñu ñëw fii, wala boog Général ñëw fii def shooting am, war a waxtaan ak moom ci wàccaay bi. Gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, Allu Ba, ñaax montagne Mbëbës, di nuyu waa ñàgg ñàkk rob Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, vraiment di nuyu waa Bambilor, di nuyu xam nga waa Jaxaay 1, Jaxaay 2, di nuyu waa Bambilor Gorom 1, Gorom 2, xam nga di nuyu képp kuy bëggee Général. Sama mi aussi nekk ci diaspora bi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu fans club Général bi, di nuyu président fans club bi Fallou, di nuyu sama mafia bi, chauffeur camion yi ak gars yi may jàppale yëpp, maa ngi leen di siyaar, ak mafia Talla Diop bi ak suñu écurie ak mbër yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Comme ni ma la ko waxee rek, da nga jóge ci combat bu am solo. Mu nekkoon le 3 novembre, novembre, décembre. 1er janvier nga war a bëriwaat. Ma mel ni loolu sens la rek de, da ngay eggale rek li nga xamante ne mooy ci rythme bi nga nekkoon.
Waaw, dañuy Waaw, am nay avantage, ndax aussi tamit làmb mooy suñu métier.
ay avantage nga ciy def mel.
Te xam nga tey buñ sañoon, ñun dañ koy faral di wax, xëy na am na ñoo xam ñu ngi koy wax te gëmuñu ko, mais man lu ma gëm la, bu ma sañoon su ma bëree weer bi, balaa beneen weer bi di jeex ma bërewaat, ndax aussi làmb mooy suma métier te làmb laa gëm, làmb tax ma sacrifié wu bàyyi lu bari ndax làmb. Kon tey bu doonee suma métier, ma bëree jóge ci làmb, ñu xëy joxaat ma beneen làmb, dama koy jëlaat. Te mooy comme li nga wax rek, am na avantage. Avantage bi mooy toog di yéex a bëre. Tey boo gaawee bëre rek, avantage bu rëy la quoi. Kon nag ñu ngi ciy ñaan Yàlla nañ ci suñu borom suturaal.
Nga war a bëre adversaire boo xamante ne xeexkat la, bërekat la. Fi nga jaar aussi jaar na fa, muy ci bëre simple bi, équipe nationale. Kenn xeexal li nga xamante ne moom mooy réew mi. Ndax jëflante ak adversaire bu mel noonu moom dina yomb?
Waaw, fi àdduna man moom dama koy faral di wax, lu yomb rek ragalal. Man sàkkuwuma lu yomb aussi, xaaruma lu yomb. Mbër la, jàmbaar la, champion la, def na ay performance te moo ñu jiitu ci làmb, même bu dee benn fan moo ñu ci jiitu. Kon nag mbër mu ñu respecté la, waaye ñaanuma ko dara, dawuma ci moom dara, ragaluma tamit ci moom dara. Làmb ñu boole, te li ma boole ak moom, bu bis baa damay ñëw jëli ko.
Ñaanoo ko dara, dawoo ci moom dara. Dafa am ay wax yooyu dégg moo tax nga naan dawuma ci moom dara wala la?
Non, da nga koo wax ne mbër mi ngay bëreel xeexkat la, xaw ma bërekat la ak affaire yooyu. Ma lay xamal ni xeexkat bi dawuma ci, bërekat bi dawuma ci.
Ndax li ma wax noonu, gisoo ne am na bu mu wane ko ci làmb ji?
Non.
Bëre bi ak xeex bi, gisoo ne moom wane na ko ci ay combat?
Amul adversaire bu may dajal di gis ci moom dara lu may bàyyi xel.
Non.
Même bu nekkee ci moom sax laa la wax, man gisuma ko.
Waaw.
Bu dee xeexkat gisuma ko, bu dee bërekat gisuma ko. Li nekk ci man laa gis.
Non, wane na ko wala wane wu ko laa wax, ndax yow.
Faraluma di seetaan ay làmbam yu bëri, waaye dëggoo li ma la wax, même bu nekkee ci moom bàyyi ma ko xel. Bu nekkee ci moom tamit yaa ma gën a xam.
Waaw.
Dawul sama yaram.
Dawul sa yaram. Forza dawul sa yaram.
Non, mënul daw sama yaram. Fi ma teg sama bët.
Forza dafa am fu mu jaar ak ay mbër yu bare bare de Zé.
Waaw, mooy li ma la wax rek, champion la.
Dafa am fu mu jaar ak ay mbër yoo xamante ni yow ëppoo leen, sutoo leen, dàqoo leen a bëre, dàqoo leen a xeex. Yow nga ne Forza dawul sa yaram.
Dawul sama yaram. Li tax daw ma sama yaram mooy kuy fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéetali ubal buntu waru leen mën a boole. Te man damaa nekk ci làmb, làmb di sama métier, ma bàyyi lu bëri ndax làmb. Kon tey jii bu dawee sama yaram rek, kon matuma li ma doon.
Moo tax man la dawul sama yaram ak ku mu mënti jaaral fi mu jaaral ak moom, loolu bàyyi ma ko xel. Li am solo mooy mbër la, champion la, jàmbaar la. Loolu bu ci dara wàññeeku, na lépp ñëw, na doon mbër, na doon champion, na doon lépp. Su bis baa ma ñëw wane li ma liggéey.
Kon yow da nga am envie jëflante ak Forza.
Dama am envie jëflante ak moom, loolu la ñuy xaar ci ñun. Fii ku fi ñëw ci làmb match nul dem wala nga léewtoo dem, boo ci amee ndam tamit balaa nga amaat combat di nga ko xoolaat. Kon dañoo toll ci jaay suñu bopp. Kuy jaay sa bopp nag, xam nga da ngay doon liiru gumba rek, xàmmee woo fenn boo ñu muy dem rek, te foofu laa toll ci làmb.
Kon yow li ngay wax ne est-ce que wax da ngay teg ay stratégie rek ah pour merloo sa Forza, parce que gars yi ne day ñëkk ci ay combat, day ñëw pour reyante. Mais général Malika, man gëw ma ne yow am nga fitu sañ-sañu taxaw di jàkkaarloog Forza di xeex ak moom. Loolu say mbokk duñ la ci bàyyi. Loolu say mbokk duñ la ci bàyyi quand même.
Barki yonent bi ak fi làmb toll laa la wax.
Ah non.
Ak fi làmb toll, ak fi làmb toll, awma lu may bàyyi xel ci mbër.
Ah
Yàlla xam na ni li may wax su ma ko gëmul du ma ko wax. Awma tànk ginnaaw te du ma ko bougel mètre, du ma ko arrièreal. Soo mësee seetaan sama làmb fu ma wanee ginnaaw wala ma arrière nga wax ma ko.
mais adversaire yooyu ak Forza duñu benn.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, moo tax ma koy ñaanal lim daan indi yàlla na ci gën a indi lu ko raw bii. Ma wan leen ni man li nekk ci man dafa nekk ci man, du lu may tricher wala ma koy forcer, lu naturel la ci man.
Xam nga lan laay bañ? Nga wax fi li ngay wax fi, après nga naan non, dama tegoon sama stratégie rek.
Non, man dépassé naa loolu, dépassé naa loolu ci làmb.
Ñun amateurs yi, reporters yi, dañu bëgg a xam lan la ñuy fekk ci géew.
Mais man waxuma pour nit ñi bàyyi ma xel wala waxuma pour Forza xam li ma war a indi. Li ma gëm laay wax. Yàlla xam na ni li ma gëm laay wax, te bu làmb jaa li ma gëm laay indi. Du ma ko buuseel mètre, te lu làmb ji laaj dama koy def. Bu bëggee ñu teg barrière xeex ba pare soo ko bëree. Xeexu làmb ak xeex yi gars yi di wax du benn. Nekk fii teg taxaw nii gauche droite, loolu dafa yomb.
Mais
Balaa ñoo xam jàmbaar dëgg nga dóor nit ku nga jël ku fa la ñuy xamee xeexkat ak yooyu noonu. Awma lu may moytu, ama lenn lu may moytu.
kon yow da nga fas yéene rayante ak moom.
Làmb la, dañoo fas yéene defante lépp. Waaw, lu mu baax ma ngeer ko, lu ma woo fekk ma ci lu ko raw. Bu ma woowee xeex dem na ma ci fekk ba mu doy. Du ma xaar sax mu woo ma ci. Man dama koy woo, dama koy fekk ci li ma war a def. Ñaanuma ko dara, te li ma moom laay dem jëli ci làmb ji. Li ma moom laay dem jëli, dañ maa yónni yaa xam te ma.
Lan nga moom sa diggante?
Ma wax ne damay fitt dem fetal nga wax ma ko, wala ma wax damay fetal dem fitt nga wax ma ko.
Combat bi moom da nga ni da ngay fit dem fetal moom.
Sa non, kon
Combat bii boo fitte damay ragal kenn wadde ci yéen ñaar de ñu for la.
du ma ko def. Ku wadd ñu xam ne loolu la yàlla dogal, ku wadd ñu for la xam ne loolu la yàlla dogal, mais bu wadd di am du ma wadd ci kàttan suñu borom.
Mais lan nga yaakaar?
Liggéey rek, yaakaaruma dara lu dul liggéey ak yàlla mi ñëpp yaakaar, moom lañ yaakaar. Ndax tamit yàlla moo ñu sant ñu sabablu, te sport bii ku sabablu war nga ci am xel mu dal, te maa ngi xëy di sabablu guddeeg bëccëg suba ngoon. Làmb nag kenn moomu ko, ku def fula ak fayda rek am li nga war a am. Te maa ngi ci li ma war, le reste nag dama koy bàyyi suñu borom, mais li ma warloo ak moom sama diggante ak moom, loolu man la ak moom, te du ma ko moytu, du ma ko daw. Bu ma jekkoo na ma gaañ, su ma ko jekkoo du ma ko moy.
Actuellement ñi ñaata séance ngay def?
Trois séances laay def, mais coach yi nee nañ ma wàññi def deux essais. Waaw, ndax trois yi dafa xaw a métti te instant yi làmb ji jege si na, moo tax nag dañuy xaw a wàññi.
Yaa ngi ne lu waaye waxoon na ci delluwaat.
Maa ngi nii daw ma lool,
Forza nga ne da ngay xeex ak moom ba kenn wadd.
damay suul samay tànk barki yeneen bi ba kenn war, du ma ko moytul, du ma la buusel mètre ke, du ma ko buusel mètre, mètre du ma la ko buusel
Nee na day xeex ak yow ba kenn wadd. Laa ilaha illa. Foofu la, foofu la, foofu la. Yow da toogal foofu rek.
mètre, du ma ko buusel mètre, du ma ko buusel mètre.
Gis nga Forza ni mu ñuulee, daa gën a ñuul.
Su ma ko buuselee tekki sama ngemb. Maay wax ak yow.
Yow li ngay wax ragaloo ko nag. Damaa foogoon Forza bu ñëwee da ngay gëm ak yooyu noonu ak di toxoñu.
Waaw, damaa daw dara moo yow. Barki yeneen bi na ma déglu, na ma déglu, du ma ko buusel mètre.
Non, Zé borom fit nga, ndax damaa foogoon ni Zé Forza bu la tiimee nii da ngay wàccee say bët toxoñu.
Wàccee samay bët.
Mais da nga général, man yow laa gëm.
Man su ma demee bay wàccee samay bët pour sama adversaire, ma bàyyi làmb. Tamit damaa mbapatee fi jàmbaar yu bëri jaar ak jàmbaar yu bëri di ko wax te mosuñu faa jaar. Man damaa jaar jaxaaw siin mbapat dóor nga barki yeneen bi ba may jaar jaxaaw siin bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen di coow ñu koy sàkketoo te mosuñu faa jaar.
Moom it jaar na fa ne de. Ah mais moom champion du Sénégal la, champion d'Afrique la.
Waaw, man champion d'Afrique la, champion du Sénégal la.
Waaw.
Bientôt damaa war a dem jël sama trophée meilleur lutteur pour deux fois. Comprendre nga, man amul lu may moytu ci làmb. Làmb nag ñaar a koy def. Man tey jii nii su ma demee bay am lu may moytu rek damay bàyyi dem xooli leneen. Billaahi wallaahi, li ma sacrifié wu moo gën a metti lii. Damaa bàyyi lu bëri ndax làmb, bàyyi sama métier, bàyyi sama liggéey, bàyyi lépp te gëm ko ndax làmb. Kon tey bu ma demee bay ñëw ci làmb di am lu may calculer, dañ maa war a duma.
Kontaan naa ci yow, danañ ko gën a yaatal incha allah. Dina la ñuy dem wala saal.
Din yow man xam nga ni din nga may fekk, man din mooy sama fekk.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa Malika?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy di kontaan ci ñoom ak di leen gën a sàkkuwaat mobilisation bi rek ñu def ko comme nañ ko daan defee. Di woowaat ñëpp rek, Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, Allu Ba ñaax, montagne Mbëbës.
Am ngeen combat bu rëy a rëy nag bu jege le 22 décembre.
Le 22 décembre ñoo ko fa am, dawuñu dara.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 borom soow bi, barke yeneen bi dawuñu ci dara.
Gars yi nee nañ Mor Kankang mu ëpp doole Diop 2.
Waaw, loolu ñi koy wax la rek.
Xam nga ba tey Diop boobu, Diop day def ay performance di dem, saa bu ñëwee gars yi ne noo kim daan sekk, c'est-à-dire man leen xamoo leen ko. Kuy commentaire ci Diop 2 da nga koo xamewul wala nga fekk ko contact.
Kon Mor
Man lu ma yor ñeme naa koo teg ci làmb ji, maa ngi ci Diop 2.
Ah non, waxu grand frère ngay wax rek ah.
Barki Yeneen yàlla Mouhamed, lu ma yor ñeme naa koo teg. Li ma gëm laay wax. Diop mbër la, bu leen ko gis noonu noonu, xam nga di jaakaar ne mooy loolu, mbër la te champion la, te dawuma dara ci moom ci làmb ji. Di ko ñaanal rek yàlla suturaal ko, defal ko ndam. Fi mu daan jaar ay làmbam, yàlla gën koo suturaal, mu jaar fa am fa ndam lu kawe njortam. Loolu laa koy ñaanal.
Jaajëf.
Aussi tamit xam nga di ñaanal sama boy yi fa am combat yi. Buuba am na combat mook Boursine, yàlla na ko yàlla may ndam. Bulldozer mook Giro Seras, yàlla na ko yàlla may ndam. Xam nga Siteu bu 205 moom it yàlla na ko suñu borom defal ndam ci samedi bi. Aussi di ñaanal ñëpp booy nekk secteur ba yëpp am combat. Armée Ibou Afia armée, yàlla na ko yàlla defal ndam. Cargo mi am combat tamit, yàlla na ko yàlla defal ndam. Suñu booy am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla defal ndam. Papa ji Alioune Seye Junior mook fëgala bu ngor nañu fëgala xaar Jazz, maa ngi koy ñaanal ndam lu kawe njortam. Xam nga di ñaanal sama gaay yëpp, di ñaanal man it yàlla suturaal ma, defal ma ndam. Di nuyu tamit xam nga képp kuy jàpp ci suñu làmb yi.
Waa Fass yi ñu ngi dugg di génn rek.
Képp kuy jàpp ci suñu làmb yi, maa ngi lay woo nga gën cee jàpp, ndax làmb ji làmb ju ma ñor la. Nañ ñu xaar. Su ma jógee ci Forza maa ngi ci kaw giri na ma xaar.
Giri mais.
Giri mais daw ma loolu.
Yow dawoo loolu.
Nañ ñu xaar barke Seydina Mohamed.
xare kan nga. Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Maa ngi woo waa Malika, yëmbal benn baraag bi, buun Kër Massar, Alou Ba Ñaax, montagne Mbëbës, di nuyu ñi may jàppale. Modou Kane maa ngi lay woo ci làmb ji comme dab. Grand Ousmane Diop Boston maa ngi lay woo. Pape Fadia, xam nga yaa gars yi, yaa ñoom Zo gars yi, maa ngi leen di woo ci làmb ji. Di woo tamit autorités yi nekk Kër Massar, yëmbal, Malika, mairie yëmbal, mairie Kër Massar, mairie Malika, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di leen wax ñu jàpp ci làmb ji, ndax làmb ji làmb ji ñor la. Sama gars yi ñoom Paaji bi États-Unis, ñoom Alsaan, gars yi nekk États-Unis, waa Nicaragua bi, mafia États-Unis bi yëpp maa ngi leen di woo, naan leen ñu jàpp ci làmb ji. Ak booy Espagne, waa Bilbao maa ngi leen di woo, waa Barcelone, xam nga làmb ji seen làmb la. Ñoom maam Cheikh Anta, ñoom Edu, ñoom Mbédu, maam Dame, mafia bi tamit Dame, mafia Espagne maa ngi leen di woo, Mbidu, Edu, waa Espagne bi yëpp làmb ji seen làmb la. Lu ngeen ciy jàpp doyul, ndax làmb ji daf maa ñor. Am na fu ma toll. Di ñaan yàlla suturaal ñu, defal ñu ndam.
Shukran.
Bis ba Forza dina daj lu mburu dul daj ci taal.
Jërëjëf.
Waaw.
Jampro présente. Ah mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dam fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté, Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.